Mooy tàggoo bu dul jeex.
Ñii de mooy seen diggante, ku ci dugg yaa ciy des.
Mais on va écouter ça après ñu dellu si waat, parce que vraiment tamit mënul nekk actualité ba pare.
Ah oui.
5 minutes yi ñu dese ñu wax ci rek ah.
Ah oui, li ñu war a nuyoo ñu wekk ko.
Ñu àbbaat ko 5 minutes rek nuyoo.
Ah oui.
Donc du coup mu nekk nuyoo bi. Man de vraiment affaire bi jaaxal na ma de tey de, wax dëgg Yàlla.
Man de Bamba damaa jombi.
Ku ne yónnee na ma ne ma.
Kon waxaat Aïssatou Penda Diop ak Ousseynou fii la ñuy mujj.
Ah, na ma sa yaay ngay ñaawal.
Live ñaaw.
Nga nekk moo gën génn
Nañu déglu.
Ci salle bi nga wan ko.
Nañu déglu sama yaay ak jëkkër ji.
Ñu xool ndax
Non, waxuma salle bi sama salle la, man musuma leen wax salle bi sama salle la.
Fekkul ci yenn yi da ngay xam sa bopp.
Non, dama ne salle bi musuma sama salle la, da ngay génn ci li nga nekk.
Après ñun ñaar nag am naa droit def lépp lu ma neex.
Déggoo ma ne.
Leen am nga droit nekk ci Moom it.
Yaa ngi dégg? Am naa droit def lu ma neex, nekk lu ma neex, dund lu ma neex, yaa ngi may dégg.
Bàyyi laa fi may topp moo gën. Non, dama ne loolu yow la, mais
Papa, papa, doo teg photo kii papa, papa tegal photo suma yaay wala Ousseynou rek. Xam nga oto ñii moom, wax dëgg Yàlla li ñaaw na trop waaye.
Yow booy wax kenn du wax. Dama ni da nga may déglu, manipuler bi nga nekkee ci réseaux sociaux yi di wax ci man lu ñaaw, na nga ko bàyyi. Loo def dañ ma koy envoyé. Kenn musuma gis nag ci état bi wala may wax ci état bii nii. Kenn musuma gis may waxee ak nit wala ci live ci état bi. Musuma nanguwaate yëkki live.
Ousseynou.
Lu rafet laa mës a wax ci yow.
Frère.
Xam nga man ma xam. Say ngay def na nga ko bàyyi. Loolu laa la mën a wax.
Mais kii daa réew, daf leen di woon boppam, dafa réew, nii la mel.
Génn li nekk ci moom.
Dafa réew, nii la mel.
Bu fekkee day wax da ngeen koy bàyyi mu génn li nekk ci boppam.
Non, dama ne dafa réew, kii nii la mel. Xoola, xamoo leen, yéen a ngi gis vrai visage am moo nekk nii, il est impoli.
Non mais soxna Penda, bul wax loolu. Xëy na xam nga rek di ko metti mooy li comme li nga jiiñ nekk sa kër laak des trucs comme ça. Xam nga man tam.
Joor, Joor, Joor.
naa ba naan ko. ngay indi jigéen ci kër waaw.
Joor, damay waat ci alxuraan, miir boobu sama kër la, dama koy waat. Waxuma saal bi, waxuma feneen, mais miir boobu sama kër la. Seetu bi sama seetu la. Nga nit yow da ngay wax sa aqulay taala.
Xam nga lu mën a waxul. Say ngay def na nga ko bàyyi.
Dama ne nga génn ci li nga nekk moo gën.
Bàyyam, maa ngi waaj.
Génnal laay bi ñu may topp.
Dugal ci salle bi nga wan ko ñi ñu xool. Ndax
Non, waxuma salle bi sama salle la, man musuma leen wax salle bi sama.
Yàlla suñu borom. Am na ci beneen toppkatu kaa boo xam ne envoyé na ma ci tey vraiment yu bëree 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 bëri, mais dama ni kooku moo xam naa daf doon seetaan live bi en temps réel pour vraiment envoyé ma ko.
Gis ngeen comportement man ma jël lépp sàng ko sutura, mu ngi sàng yaayam mbàjj bu baax, jekk-jekkal ko ba mu jekk, bëgg a toroxal ndey jàmbur. Est-ce que comportement bi Ousseynou di may woon ni, est-ce que man mérité naa loolu?
Non.
Est-ce que jigéen ñi nekk fii Sénégal ay nit lañu? Sëy bi Yàllaa ko dogal 40 jours sama biiru yaay. Man bu doon sama sago du ma sëy kenn di ma saaga. Mais li mu Yàlla defal muy ndogal ci man, dama ko nangu. Muy xale ma téye ko, di nangu ay caprice am, di nangu léppam. Mais jigéen ñi bu ñu taxawee di saaga seen Ousseynou, man saagawuma yaayam, ah saagawuma ay mbokkam, mais ay mbokkam taxaw nañ di ma saagalu. Ñoom ñoo ma njëkk a saagalu sama dund. Sama yaay tëdd biir bàmmeelam, ñuy saaga sama ndey, ay nit di saaga sama ndey, di saaga sama baay. Sama famille toog, sama doom toog, ñëpp toog, ñu am lu leen metti torop. Ousseynou tey daa gën a wonewaat boppam, ngeen gis kan mooy Ousseynou. Jigéen ñu bon ñi tamit ci internet bi, ci àdduna bi, ngeen gën a gis ñoom la kan. Jigéen yàq femme, femme yàq femme. Man damay sëy de, njaaloo ma. Man fatuma Ousseynou pour ñuy foo. Damaa sëy ak moom bi ma Yàlla dogalee ne bëgg naa ko, ñu sëy, ma yëkkati sama alal def ko ci moom. Ousseynou yor ma, man maa ko yor. Dama bëgg encore ngeen xam Ousseynou yor ma woon, man maa ko yor. Sëy bi li ci nekk man la.
Borom li ngay def doomu
Yaa ngi dégg li ko sama borom digal ci lu rafet, man loolu laa nekkoon di def, nekkuma woon. Du ngeen ko wax, mais Ousseynou tax na ba internet bi ñuy acharné wu sama kaw. Fameem tax ba ñu te moom xam na li may wax. Gisoo leen sama mag, gisoo leen sama rak, gisoo leen sama mbokk benn bu mës a dugg ci panel di werante ak mbokkam. Mais moom tey moo delluwaat di wonewaat boppam fii. Mais bàyyi naa ak Yàlla. Kuñ ko wax ren di déwén gisoo dara, daa fekk dañ la ko jiiñ. Bu dee man maa koy tooñ, Yàlla na ma ko Yàlla woon. Bu dee moom moo ma tooñ, fii ak déwén Yàlla na ko Yàlla woon. Loolu mooy sama kii. Mais na toog ci ruqam tranquille, na ku nekk jàpp ñàmburam. Dama koy waat ci alxuraan, bu dee man doomu ko set laa, maa tooñ Ousseynou, Yàlla na ma ko Yàlla woon. Bu dee moom moo ma tooñ, Yàlla na ko Yàlla woon. Te ku ma ci tooñit, Yàlla na ma Yàlla àtte ak yow.
Ok.
Fii la
Wax joor mi ngi nii di ko fekke, mu miim ne du moom, te moom la de. Joor a ngi nii, du ma bàyyi ma fen, barke alxuraan.
Ma bàyyi mu sedd te xam naa ne moom la. Mu génn waat dellu ma baal ko loolu bàyyi. Moom mi ngi nii bu toogee ci tëraay bàmmeelam xam na li may wax dëgg la. Fan yi toog naa live fu joor ñuy waxtaan, mu yéeg live fu joor, joor wax mu daw wàcc. Mu directement mu envoyé ma message ne ma li nga génn nii, li ngay dox nii génn ci, te pourtant man tudduma ko, joor sax moo ko tudd. Ne li nga may woo nii dinaa la ci wuyu, ma envoyé ko ay message, moom la naan dama koy menacé. Ma ne ko nit bu la sekkalee teraanga ngeen nekk ci jàmm, da ngeen di nekk ci jàmm, nga bàyyi ko mu tranquille. Man dama la ëmbal yërmande, ëmbal la cofeel, jàpp la te Yàlla rek tax ñuy ànd ci loolu. Kon war ñoo ñaawoo te ñoo dem ci jàmm moo gën li ngay woote nii. Bu dee li may wax nii dama cee war benn yoon, kon Yàlla na ma addiya addiya safara jël addiya. Mu noppi wax ay waxam, ma noppi. Tey damaa toog sànq nekk ci sama jàmm, jékki-jékki rek ñu mentionné ma ci benn vidéo. Xam nga bu ñu la mentionné directement da ngay dem xooli vidéo bi. Ma xool vidéo bi di sama kër, waxuma salle bi de, ñoom joor ñoo confondre li may wax. Waxuma escalier yi, waxuma salon bi, seetu bi mu taxaw sama kër la man. Nit fi nga dëkk nga tabax ko moom ko, bu fa nit taxawee di def dara, parce que man sama ginnaaw bi ma nekkee camp pénal xawma lu xew sama kër, te li fa xew bëri na. Sàcc nañ fi sama xaalis, jël nañ fi sama yére yu bëri am na fi te waxuma ko. Man tooñu ma ko Ousseynou, musuma ko yàq, bu ma ko yàqee Yàlla na mu sunu borom alak. Dégg ngeen ba léegi mosoo leen dégg ba ci fin bi moom moo dem yéegi ci live Californie di excusé wu naan may naa ko baat lii laa lële. Est-ce que da ngeen maa dégg ma wax ko lu bon? Kenn dégguma, dama bëgg mu rafet. Ba ma demee seen kër mu naan damay menacé dama dem juste wax yaayam diw bu ma yéegale ci réseaux sociaux yi, parce que man maa mag loolu. Nañu nekk ci jàmm. Te ku dégg wax bu wér ci nopp wér lay dugg. Loolu moo ma yóbbu seen kër. Bu doon dama doon histoire kon leneen ak leneen am na. Juste sëram bi may yéegal ak ñoom famille ñi may yéegal nañ ma bàyyi. Man damaa am famille, am doom, am ay nawle, am ay mbokk, te pourtant ñoom ñëpp ñi ngi muñ li leen neex ak leen naqari. Te moom mii bu demee ba deuxième fois bi nit am fitu yéeg di wax, moom moo ko ko may, parce que man mayuma sama benn famille di yéegal Ousseynou di ko taf ay laaf di ko tudd. Te pourtant moom moo ma mujj def loolu, te man jiwuma ko loolu tamit. Luy loolu moom mu dem yéeg ci live ak lu ñu mënta sekk. Man bu fekkoon man may njaaloo wala ma doon cagga góor yi di ma rang, moom il n'a pas le droit, moom du moom moo war a taxaw di ma wax lu bon. Sàkkamtumaak dama koy waat ci Alxuraan, xamaluma loolu. Dégg ngeen ko léegi li muy def, nee na waaw li ma la xamal, mais loolu yëfu jigéen la. Man jigéen ñi ma xamal wala yi ma xamal sax defantewuñu loolu. Moom kilifteef la waroon wone ba mu jeex, buy génn génn par la grande porte. Mais moom toogaayam fii du war a toog naan xam nga maag. Déjà mu ngi wone boppam moom ni mu mel, li nga xam ne dencoon naa ko te kenn xamu ko, moom mi ngi koy wone nii nit ñi di ko gis ci moom. Te pourtant yéen ñëpp boo leen ma xamee respect, respect ak calme ak bëgg jàmm. Xam nga lan lay ñaan? Moom ñëpp di ko ko ñaan, moom na tranquille daal, na apaiser boppam, mu tranquille, mu bañ ma
Joor boo gisee poobar yéegal ko. Ci maye fleur yi ndax live bi baax tuuti waay ku ci am fleur. Seetu bi moom méngoo na Ousseynou bii seetu bi la. Di ngeen taxawoon mais fauteuil du fauteuil yam waaw.
Non, waxuma fauteuil bi de, fii laa wax.
Joor seetu yi moom bëri na moom bu ci basé wu.
Joor Joor.
Bamba seen naa ci toogaay
Baba daggal lii après nit ñi seetaan suite bi sur YouTube.
Congelé nañ kañ.
Ah daa man ko nag bu fekkee.
Damay laajte.
Mais est-ce que Ousseynou moo la ko flam dëgg-dëgg?
Non, dama ne il est dans tout ça, loxo mi ngi ci biir. Yaa ngi dégg? Est-ce xam nga ni kooku xamuma ki ñu indi sama kër. Mais kooku ki nga xam, déglu leen ma wax, bu dofee nopp yi koy dégg war a wér. Ki nga xamante ne xamu la, sekku leen dara, amul ak yow benn lien, nan la lay xamee bay jël vidéo di la ko envoyé, di la ko flamme?
Dëgg la de, dëgg neexul tamit de.
Non, dama bëgg ngeen réfléchir, xalaat leen tamit. Dama leen di laaj, ki nga xam ne amoo ak moom benn lien, xamoo ko, xamu la, nan lay jëlee vidéo ki nga xam ne sa jëkkër la woon, mu di la ko flamme, yow directement sa compte mentionné la ci vidéo boobu? Dama bëgg ngeen réfléchir yéen. Yow Dior, man su ma la xamul du ma la mentionné sama vidéo. Xar yi mu jeex.
Doy na waar de, lépp kenn mënu koo déglu. Mais quand même bëri na ay révélation yu amoon tey ci benn live boo xamante ne bi wax dëgg Yàlla maa ngi.
Li duuf ci nag la xajul.
Am na ko doyalut de.
Maa ngi lay gërëm yow mi may toppal live bi, jërëjëf.
Te kenn du tudd turam.
Kaay.
Ah, kaay.
Mais Bamba, bul fàtte Pape Cheikh dellu na TFM.
Kaay de.
Kaay boobu.
Kaay dafa bëri ñoo xamante ni dañ may toppal ay cas di ma yónnee rek. Bëri na quand même ñoo xamante ni mën naa ci lim ñu bari.